Ci safoo bi ngeen safoo télé bi nga xamante ne nii moo di Étoile 5 TV. Tey nag ñu ñëwati seet si koo xamante ne nii ndaanaan kullu fadrin ci li muy yëngu, di grand maître tailleur Serigne Fall, borom Touba Ndiéné Couture, alias Fall Ndaanaan. Serigne, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Ndeye Yacine, maa ngi lay fay, di la ziare, di ziare Ndiogou Mbaye. Tey ngeen ñëwoon seet si Touba Ndiéné Couture, ma am ci bégte trop ak am contentement bu baax a baax a baax, di leen dalal na fii Touba Ndiéné Couture.
Mi ngi noonu, Ndiogou Mbaye, nee naa la kii nga xam ne moom lañ seet si tey ndaanaan ci lu muy def, ndaxte bëri na tailleur yoo xamante ne nii ñi ngi sañ ci biir diwaanu Njaareem, bëri na tamit ay grand maître tailleur yoo xam ne ñi ngi ci biir diwaan bi. Moom ci boppam jaar nañ ci moom mu jàngal leen li nga xamante ne nii moo di ñaw. Serigne, Touba Ndiéné Couture, ndax mën nga ñëw ak ñun tuuti ci Touba Ndiéné Couture?
Waaw, Ndeye Yacine, mën na ñëw tuuti ci Touba Ndiéné Couture. Touba Ndiéné Couture moom ñu ngi ko sañ ci 98 ans. Waaw, ba léegi nii ñu ngi ciy góorgóorlu, waaw, di ci gis it ay avancement bu baax. Waaw, suñu borom bi ñu ngi ci defal ay xéewal yu bari daal. Waaw, te am na it ay kilifa yoo xam ni bari tey ñu ngi biir Jurbel bi, comme ni nga ko waxee, am ñoo xam si génn nañ. Waaw, ñoom ñëpp fii Touba Ndiéné Couture fi leen génn, fi leen jànge ban ber leen, ban tey yor seeni place daal. Kon nag ñu ngi ciy sant bu baax daal, ñu ngi ciy sant bu baax. Te it ku fi ñëw it doo même client yi, wax dëgg Yàlla, ku fi ñëw it dañ lay liggéeyal lu rafet. Waaw, ba sa xol sedd guy daal, na ko sa xol sedd guy, waaw.
Serigne, yow da ngay ñaw ñawu góor, waaye tamit da ngay ñaw ñawu jigéen. Foofu la lañ, macha Allah, ñu ne fii nga mëne.
Waaw, man moom tailleur complet laa quoi. Damay ñaw yére góor, damay ñaw yére jigéen, même ku bu tubaab bi nga sol nii sax dama koy ñaw, ni ko dama koy ñaw. Man daal tailleur complet laa daal, ndax bi ma koy jàngit vraiment dama jëleen sama temps, yàkkamtiwuma ci woon dara. Naan man tout bala may beru daal, man naa man lépp, parce que ndaanaan foo ko fëggee rek war na laa wuyu, waaw.
Mi ngi noonu, jàng métier wax na ko dafa am solo. Nee naa la mbege sax boo koy dawal fexeel ba jël pee, waaye moom mii di Serigne Fall, ku mu solal incha Allah boo génnee dinañ la woo laaj la yow mii kan moo la ñawal, dinañ la woo dogaale la photo la ni la modèle bi ci boppam laa soxla. Serigne, mu mel ne yow ñamoo yamoo ci nit ki ñëw indi tissu nga ñawal ko mu dem. Yenn saa yi da ngay gis tissu bu rafet nga ñaw daal di exposé, am ay nit yoo xam ne dañuy ñëw di ko jënd, maanaam vente prêt à porter da nga koy def.
Waaw, loolu dama ciy yëngu bu baax sax, dama ciy yëngu bu baax, parce que des fois léeg-léeg nga gis nit ku yàkkamti ñëw, parce que temps léegi moom moo amatut quoi. Normal bi ngay dem di jënd tissu di ñëw fekk lu pare moo gën a gaaw. Gisoo yii yëpp ba ci góor jigéen yëpp ñu ngi ko liggéey teg, ñu ngi stocké teg. Foo ñëw fi ñu toll, boo ma nee carte téléphone ni ma bu yére góor laa bëgg wala yére jigéen, léegi boo ñëwee ma jaay la, ni ko boo ñëwee ma jaay la. Parce que fi ñu toll ci liggéey bi sax foofu lañ toll léegi, kenn nekkatul léegi di xaar problème mu client ak yooyu. Affaire yi da ngay jéem a góorgóorlu quoi, avancer ci benn pas, client yi ñëw fekk la ji, parce que jamono ji moo xat te temps moo amatul. Moo tax léegi lu pare ñu ñëw jënd mooy gën a gaaw quoi, ni ko mooy gën a teewul nag ku am si tissu boo ñëwee dina la ñawal ba mu rafet, ni ko nan la ñawal ba mu rafet. Mais boo yàkkamtee boo ñëwee ci Touba Ndiéné Couture di nga fekk ñu defar fi yu mucc ayib, nga ñëw jënd dem sa yoon quoi, waaw.
Ñuy ñëw ci création yi nga xam ne gis nañ Serigne Fall borom Touba Ndiéné Couture di ko def, ay modèles yoo xamante ne nii sax ay création bopp lay doon, lu ci mel ne xeetu taille basse yi nga xam ne yaa ngi koy créer di ko def, ak yenn robe grande dame yi nga xam ne ba ci ñawu góor yi, des fois da ngay créer loo xamante ne nii ku ko xool xam ne lii ndaanaan moo fa jaar. Secret bi lan la?
Waaw, secret bi moom ki ne kii Ndeye Yacine, secret bi moom waa Kiné maa ngi koy ziare bu baax, Kiné sax maa ngi koy ziare. Waaw, seen mag la, seen xarit la bu baax, ndeysaan, ñu ngi koy ziare bu baax, jigéenu Njóogu Mbay ni ko maa ngi koy ziare bu baax encore moom it. Maanaam secret bi daal benn affaire la rek, du métier boo koy jàng, toogal jàng lépp mu mokk. Waaw, ni ko toogal jàng lépp mu mokk ba tey koo téyel, parce que tey comme wàllu tay baas boobu nga wax, su ma la ñawalee tay baas sa nga yaakaar Serigne tay baas rek la mën a ñaw. Man la ñawal robe nga yaakaar moom rek la mën a ñaw. Nga ñëw ci chemise wala pantalon super 100 nga yaakaar moom la mën a ñaw. Costume africain yi comme bi ma sol nii.
Jugal taxaw wane sa yére.
Waaw, comme bi ma sol nii fi ñu toll da ngay yaakaar ni ah moom rek laa mën a ñaw quoi, ni ko moom rek laa mën a ñaw, te fekk it demewut noonu. Métier la rek, dañ koo teylu jàng ko ni ñu ko war a jàngee mu mokk. Moo tax foo nu woo rek ñu ñëw quoi, ni ko foo nu woo rek ñu ñëw. Waaw, loolu rek mooy problème bi, mais vraiment am nañ ci contentement bu baax ndax rëccu wuñ ko daal, ndax tey da ngeen a ñëw sax fekk ñu exposé ay yére góor nii, mais vraiment da ngeen fi fekk
ay yeneen modèle tamit fekk nañ ko fi, ay robe, ay taille basse.
Ay taille basse rafet a ngi fii ci biir vitrine bi, parce que loolu ñawu client la, moo tax bëgguma koo génne, ma dugal ko fii ci biir quoi. Waaw, ni ko ñawu client la, ma bëgguma koo génne, mais beneen yoon bi en tout cas na ngeen ma xaar daal ci sañse tabaski.
Sañse tabaski.
Waaw, ak mode tabaski.
Fa leen jëm si woon lan
Fii da ngeen fi ñëw léegi, bu ngeen ñëwee di ngeen fekk ay taille basse, Ay marinière, robe grande dame, coupe yu ngeen bëgg ci coupe yu jigéen bu ngeen di ko fekk, ak yére góor it encore, ne ko ak yére góor quoi. Lu ngeen ci bëgg rek, bu ngeen ñëwee di ngeen ko fekk, incha allahu rabbi, waaw.
Laaj ko ne ko kon yi ñu gis télé bi ni muy défilé.
Mi ngi noonu, modèle yi fekk nañ fii ay modèle lu góor, waaye am na yeneen modèle comme modèle yi nga xam ne présentement mooy jàll nii ci écran bi. Serigne, sa jëflante ak clientèle bi, ndax amoo ci yenn jafe-jafe? Ndaxte yenn saa yi, macha Allah, ñaw yi day bëri fii, ndaxte réew mi nee naa la ku bëgg lu baax diwaanu Jurbel bi danga naan bu ma Fall Ndaanaan ñawalul rek kon man du ma sol.
Wax nga dëgg. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñaw yi ñu fi fekk yëpp ak yi di défilé di dem yëpp, maanaam yu gën a rafet ñu ngi fi, ni ko yu gën a rafet ñu ngi fi. Waaw, xaj na maanaam ni mu demee la nii rek. Waaw, ni ko ni mu demee la nii, mais bu soobee Yàlla bu ngeen ñëwaatee Sañ Sa Tabaski, ah, Sañ Sa Tabaski moom njaareem gépp nan xaar Touba Ndiéné Couture. Incha Allah rabbi di ngeen ci gis yu mucc ayib sax, ne ko di ngeen gis yu mucc ayib. Dinañ leen ñawal maanaam robe, taille basse, marinière, xam nga maanaam ci xeetu kubu jigéen bu ngeen bëgg, création yu bees dinañ ko génne fii ci Touba Ndiéné Couture. Kon yéen ñëpp nag daw leen ñëw biir Touba Ndiéné Couture ci tabaski gi, di ngeen fi gis yu mucc ayib. Di ngeen gis ay trois morceaux yi, trois morceaux yu góor yu rafet, waa ñetti abdu yu rafet ak ay
Ñoom turki njaareem.
Waa ñoom turki njaareem, deux coups yu rafet, am na yu nekk nee sax.
Ba ci ay xeetu caaye yu baax.
Caay yu baax, waa caay yu baax, caay boo xam day ànd ak njàmp trois quarts, def masse trois quarts. Yooyu xam nga dafa simple quoi. Xam nga caay léegi boo gisee yow yaa koy créer. Bu njëkk dañ ko daan boole ak xaftaanu guddi yi, mais léegi comme style yi xew nii léegi, foog nga def caay ak benn yére bu yem nii, def près du corps bu yem ak courte manche, day neex a sol quoi, ni ko day neex a sol.
Waaw, mu mel ne tamit da ngay ñëw di livrer ci biir réew mi ba ci bitim réew, ndaxte ku ci mel ne man mii, ah, man depuis 2014 sama mag ju baax jooju di Xadimu Ndaw nekk RTS moo jàpp sama loxo indi ma ba ci yow, ba léegi ñu jàppante. Dama doon nekk Dakar di indi samay ñaw, di ñaw nga ma koy indil. Ba léegi nii yaa ngi continuer di ko def ak yenn client yi.
Waaw, ba léegi nii, ba léegi nii na ma waa Xadimu Ndaw maa ngi koy ziare.
Borom RTS.
Waaw, borom RTS, maa ngi koy ziare, di ko béggee bu baax nag, di ko béggee, di ko kontaan rek, parce que vraiment yow sama relation ak yow lépp moo ko indi, te yow it ñaawaloo ci dara, lépp rafet, ne ko lépp rafet quoi. Vraiment loolu maa ngi koy def ba léegi nii. Bërki démb lundi rek, ni ko lundi rek maa ngi woon kees, am ñaw yu mu yóbbu woon foofu, ni ko ñaw yu mu yóbbu woon foofu. Encore it dañuy génn di jaay, parce que di koor gi, presque koor gi yëpp fële lañ ko def, Gàmbi lañ ko def, di yóbbu am ay commande. Fi ñu toll nii nii, commande yii nii yëpp Gàmbi la jëm nii. Waaw, yii macha Allah, ak yi ci biir fii ak yi nekk fii yëpp ay commande yu war a demaat Gàmbi la nii, ak yu nu war a ñëw yoo xam ne parewul. Waaw, vraiment surtout ma sous région bi yëpp it vraiment dañuy ñëw di ñawlu si fii. Waaw, donc dañuy ñëw di ñawlu si fii. Encore it di sant sama client yi nga xam ni, ah, ñoom it ñu ngi ci bitim réew bi. Waaw, doyloo ma, ah, vraiment ñoom it di yëkkati seen xaalis di ma ko envoyé, ma leen di ñawal.
Nga leen di ñawal, di leen yóbbu.
Waaw, di leen yóbbu. Loolu it maa ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm bu baax nag. Vraiment man daal client Touba Ndiéné Couture ñi nekk ci biir Diourbel, ñi génn ñépp daal, pour client Touba Ndiéné Couture nekk daal, maa ngi lay sant di la gërëm quoi, vraiment ni ko de sant di la gërëm. Waaw, ma profité nag tuuti nag di ñaanalit samay ñaari waajur yi nga xam ni dañoo jiitu ji. Muy sama waajur bu góor, yal na ko Yàlla yóbbu ci àjjana ndax àjjana. Sama waajur bu jigéen it, yal na ko Yàlla yóbbu àjjana ndax àjjana, ku leen fa fekk ak ku ñu fa fekk, barki Serigne Touba. Di ñaanal sama famille, di gërëm sama famille bu baax, di gërëm samay soxna bu baax, di gërëm it personnel Touba Ndiéné Couture bi, parce que benn lam du yëngu quoi. Vraiment ñoom it jàpp nañ ci bu baax a baax a baax ci liggéey bi, te liggéey bi yéen it la ñuy liggéeyee, waa ak liggéeyu xol quoi. Vraiment yéen it di leen sant, di leen gërëm, sama doyen.
Ndiogou Mbaye, sama doom baay.
Waaw, sa doomu baay.
Bëgg ceeb.
Waaw, gis nga ko.
Mu mel ne Fall Ndaanaan Fall Ndaanaan international la, macha Allah, yaa ngi fépp, da ngay ñëw di livrer ci biir réew mi, waaye da ngay ñëw di livrer bitim réew.
Mbaye ñu ngi koy ziare bu baax a baax.
Ku bëgg a jokkoo ak Serigne Fall Ndaanaan, ban numéro la ñuy composé?
Waaw, numéro bi moom yomb na. Bu dee comme bitim réew la nii, comme WhatsApp bi 77 692 35 96. Am na it Tigo quoi, 488 07 11, ni ko 07 11. Waaw, am na it numéro boo xam ni Gambie leen ma fay woowee quoi, boobu après da daw ci barre écran bi.
Dinañ ko wane ci suuf écran bi.
Waaw, même boobu it après nañ ko dugal, parce que boo nekkee Gambie WhatsApp nga may mën a jote su ma fa nekkee.
Waa Gambie ràññee nañ la.
Waaw, bu baax. Waaw, maa ngi leen di nuyu nag waa Gambie, maa ngi leen di nuyu, di Di leen ziyaare, di leen jox seen wàcc waaye wan leen ni nag sañ sa tabaski muy ñëw de.
Mi ngi ñëw.
Waaw, ñoom ñu ngi may xaar, mais man it maa ngi ñëw.
Tamit mi ngi ñëwaat.
Waaw, ñu ngi ñëw.
Mi ngi noonu moo Ndiogou Mbaye. Kii nag moo nekkoon ki nga xamante ne ni nee naa la moo di l'international Serigne Fall alias Fall Ndaanaan, moom mi nga xamante ne nii ñawam yamul biir diwaanu Njaareem, ndaxte fii ci diwaan bi marqué na fi ay empreinte am. Day ñaw di livrer fii ba Dakar, Fatick, Kaolack, Louga, waaye day ñëw di livrer fi nga xamante ne nii moo di bitim réew. Tey kii la Étoile 5 TV seet si woon. Incha Allah fii ak promo tabaski bi, Fall Ndaanaan dina indiwaat yeneen création, ñu wane leen ko ci biir télé bi, ngeen di ñëw di def seeni commande. Sénégal jëm kanam.
Thrill on the beat.
Soo nanguwee ni Yàllay dogal, doo mësa sonn te doo jaaxle. Lu mënti xew yow du la jaaxal, te ñi lay yàkkal bu leen faale. Nattu du wees te léegi li des mooy nga ànd ak fulla, ñafe sa life. Fii loo fi gis xamal ni bés dina jeex, bu dara tax nga découragé, fexeel mu nice. Jàngal ci sa jaar jaar te xooli ne sa kanam ak lu mu mën a tar tar, gëmal ni dinga am ndam. Nit de nangu ndogal, lu mënti doon yow santal, jógal say rongoñ fompal, lu am Yàlla la. Yow nit de nangu ndogal, lu mënti am yow santal, jógal say rongoñ fompal, lépp Yàlla la. Dina baax, góorgóorlu, dina baax, bul mësa wàcc yoon. Dina baax, góorgóorlu, dina baax, bul déglu waxi noon. Xamal ni yoon wi sori na te li nga jot a dund weesu na. Bul xaddi doonte metti na, xëccu bu daggul dikk leer na ma. Allah ko goto heɗo min mi haalna ma, aduna ko gasɗo, wattu hakkil e ma. Allah ko goto heɗo min mi haalna ma, aduna ko gasɗo, wattu hakkil e ma. Yenn saay mu metti lool ba nga foog ni dootul masa baax. Gëmal li ne ci sa xol te nga xam ne